Yoo xam ne bala ñoo ñëw ci Macky Sall ak li ci ministre de la justice tontu, ñu déglu Al Amine Lo mi nga xam ne mooy secrétaire général bu gouvernement bi.
Kañ la ñuy liggéey? Waay waay, lii ñu fi fekk, ñun bu ñu liggéeyee jàmbaar lan, ndax da nga fi fekk loo xam ne dana ub sa bopp ub goo xam ne bu dul woon ay jàmbaar dëgg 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 ñoo ko séq. Ñun sunu problème du nan la ñuy doxale réew mi, mais nu ñuy mucce. Te mucc googu dañu yegg si rek engagé li ñuy wax agenda Sénégal 2050. Fan lañ jëmale Sénégal fileeg 25 at yi ñu jëm, incha allahu. Ñu ne ñu dey ku koy fekke, waaye kuy liggéey liggéeyaloo sa bopp, say doom ak say sët ngay liggéey. Looloo tax agenda 2050 bi xàcc 25 at ci kanam, ba pare def ko pàcc 10 at, 10 at ak 5 at, dellu siwaat jël 10 at yi ne 5 at yu ne la may liggéey, muy lan na la liggéey 2025 2029. Raxas nan bam gis nan raakool bi fan moo daan bënn, kër gi fan moo fa lëndëmoon, defar nan lépp bam set wecc. Li ci des mooy ànd ak sénégalais yi exécuter plan quinquennal 2025 2029 bi. 4 weer a ngi nii ñu ciy liggéey depuis bi ko président lancé. Premier ministre, conseil des ministres bële weesu paa bu démb bi, dem na jébbal président de la république liggéey bi. Ñu daal di koy tënk ci 276 projets ci 5 at yi di ñëw, luy tolloog 300 projet yoo xam ne ci leen bëgg soppi xar kanamu Sénégal. 300 projet pour 5 at yii di ñëw. Bi ni fi ñëwee ne nan xool lin fi fekk, ndax mi ngi daw ba léegi, fekk nan fi 500 projet. Ñun 5 at yii di ñëw, 300 projet lan tënk ne moo war a defar Sénégal. Bi nu xoolee fekk nañ fi 500 projet. Bi nu xoolee 500 projet, bari na ci yoo xam ne ñu ngi fi depuis 10 at, ñoo xam ne defagul leneen projet lu dul fay ay salaire. Loolu tënk nañ ko, danañ delloo lépp ci li nga xam ne warul woon ñàkk, mooy transparence, xalaat d'abord askan wi. Incha allahu ci ay bis yi di ñëw, premier ministre dana ko fësal. Ministère yi woo nañ leen, toog nañ, waxtaan nañ. Agenda boobu ñu ne danañ ca dem, mën nañ leen seereel ne Sénégal jub jubal jubbante gi dafa war a mën a ànd ak koom-koom, ni ko vision président de la république waxee, prospérité ànd ak souveraineté, mooy moom sa bopp, waaye ànd ak aussi ay valeur, mooy ne lii fi xewoon nga xam ne kenn xamul noo koy tudde du fi amat, ndax jom lan ñu jàngal, jàpp sa njàmbur, bañ a laal loo moom, alalu mbooloo alalu mbooloo la. Loolu nag ci loolu lañu bëggee tënke prochain plan bii ñu jëm, te am nañ yaakaar ne incha allahu bu ci Sénégalais yi jàppee nangu ne du ñàkk mu am ay sacrifice yu ñu leen laaj, ndax bu leen fàtte ne tayele nan lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci at, tayele nan ko ci ay bor. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mi ngi noonu, Assane ñëw na nag ci lu yaatu yaatu démb ba wax li nga xam ne moo fi nekk ak ci xeetu njubadeek yu ni mel. Defe naa déglu nga ko, dama lay bàyyi rek nga dégg nga indi sa xalaat.
Waaw, am na solo. Li mu wax moom dégg nañ ko, te it bàyyi nañ ci xel. Te it wax ji, wax dëgg Yàlla, man maa ngi koy doog a gis sax moom. Xam naa ni yàgg naa si kii, mais maa ngi ko doog a gis. Mais waxam ji am nag maandute. Wax nag bu amee maandute mënoo lu dul rek rafetlu ko. Ndax muy man, muy journaliste bi nga xamante ni moo ko doon posé question, mooy ña fa nekkoon ñëpp. Liñ bëggoon moom mu tudd ay nit wala mu tudd détail wala nangam wala nangam. Mais biñ ko laajee sax si yooyu, si problème mu Macky Sall ak yooyu, xamal leen ni leen loolu man gisuma ko si. Te it am na si yoo xamante ni man su ma si duggoon man ngeen maa tudde neneen, du ma si dugg. Li nga xamante ni moom moo ñëw si kayit yi rek, si loolu laay wax. Yam ca loolu lu am solo la, na ñëpp di maase si loolu yi daal. Bu fekkoon ni sax xaj na mi ngi siy dugal politique, mën naa tudd ay nit daan ni leen tey di diglu leen rek, am na ministre yu may dégg ñuy nangam, am na nangam yu may dégg ñuy nangam, ñooñu ñëpp bu ngeen xaaree. Waaye comme que nee na daal affaire bi moom gisu gisa loola. Te bu fekkoon ni loolaa nga caat du bu fekkee du ma ko war a wax du ko wax. Loolu lu am solo la son yi bu joxe hélas.
Hélas, ok, mais defe naa affaire yi même bu ci tuddul Macky Sall, am na lu ci concerné Macky Sall loo ci dégg ci wax ji wala comme moom tudd ko. Yow en tant que jàngatkat.
Lu ko si concerné?
Xëy na ma bu maandu ba
Non, est-ce que
Moom tontuwul li kii wax de, moom kële lay tontu ministre justice la dégg.
li wax. Ma justice ba ma nga ca justice ba.
Moom waxi ministre de la justice lay wax de.
Damaa yàggoon du ca yàgg, ma nga ca justice ba kay.
kan la si?
Ci loolu la ne de moom.
Justice. Ah, justice ba kii.
Moo tax bi paree mënumaa jël.
Yàgg ko tegal Kii moom muy wax.
Kële mu tontu ko tegaguñ.
Te xam nga démb gisoo démb li mu wax ci suuf bi ma ne ko Assane lii mu ne ma man foo ma yem loolaa yem.
Te fi ma yem loolaa yem rek ministre bi kon kii moom du
Al Amin Lo moom bi mu ñëwee moom dafa wax affaire rek, maanaam dem na ba dugg ci yéemu sax, dem na ba yéemu ci lii am,
Da Assane dafa de.
ci réew mi.
maanaam liñ fekk ci affaire yi ak dossier yi ni mel, wane njàmbaarte gu état bi def ak góorgóorlu gu ñu def sax ba mën a toll fii, mais nee na normalement affaire yi ñoom waru war a mën a toll fii.
Waaw, loolu am na solo. Man daal fa ma leen di xaar eggaguñ fa.
Assane waxuma fëgg leen di xaar de, fii ñu toll laa wax.
Ñoom laa la wax noonu si dossier yii ñu teg nii laa wax, li ma si bëgg ñoom defaguñ ko.
Yow loo ci bëgg?
Suñ ko si defee dinaa si gën a mën a yaatal bu baax a baax a baax.
Léegi lan nga ci bëgg yow?
Li ma si bëgg, xam naa élément waa APR bi dina ñëw, ñoom it loolu lañ sa bëgg. Liñ ci bëgg ñoom it loolu lañ sa bëgg, li si ñëpp bëgg nañ ko def.
D'accord. Waaw, parce que Alaaji démb ne waa wax na dëgg de, Alaaji nee na Assane li mu bëgg mooy élément buy wax ci nit.
Léegi mu génn géew.
Mais bu dee élément buy wax ci ay chiffres Assane, parce que man jaaxal na may na waa Assane sama deuxième élément bi ci la nekk de, daa mi ngi naan ci lii laa yem ak du ma tudd Macky ak du ma tudd nangam.
So.
Kon ka journaliste ba laajoon du kii.
Dañ ko mbay Yàlla rek. Li tax nga nekk miir nag de.
Am na ko waaw.
Alaaji Al Amin de, Sénégal yu bari dañoo maase ci.
Waaw.